Bon voilà, ça c'est mon ami Pape Ibra Kébé. Sénégal temps yi yaa fay buzz. On parle que de toi. May nag xaar ma invité la fii, comme tu viens souvent me voir. Nee na yow tubaab nga. Boun Abdallah Dionne nee na tubaab nga. Man am naa ay xarit yoo xam ne ñii ñu ngi Canada, ñii ngi kii, dañ laa faa te xamuñu la. Donc yow wax ma, là t'es devant chez moi, devant chez Toto. L'école de commerce, il est juste là en face. Fi ngay jàngalee. Ah. Waaw, ça c'est mon ami Pape Ibra Kébé. Il est là.
Oui.
Dis-moi bonjour.
Oui.
Donc les Sénégalais yi di kaas parce que temps yi Pape Alé moo ne c'était dans son livre là par rapport à l'affaire OFNAC. Donc xam nga bi ñu jógee néew naa la defal naan Sénégal boo demee di nga dellusiwaat. Kii sama gaañ la nag, kii nag kii sama best gaañ la, mi ngi nii Pape Ibra Kébé mi naan tubaab la.
Non.
Wax leen foo dëkk.
Non.
Foo dëkk?
Touba, Touba.
Waaw, kii xam nga tubaab du jógewul Touba. Ah, sama waaye nag, mais am naa sama gars yoo xam ne ñi ngi Canada, ñi ngi kii. Ñoom laa ne woon bu fi ñëwee naan si café ou jus de wax ma looy naan.
Oui, non, jus d'orange waaw.
Un jus d'orange.
Waaw.
Mais sinon, nam naa la.
Oui, non, très bien, alhamdulilah.
Naka affaire yi?
Sant
Christian, waxoon naa la yow bu ñëwee naa defal vidéo. Pape Ibrahima ngi nag waaw.
Non.
Kii moo ñu ñëwoon ñibbi si Sénégal. Nekk bras droit Nafi Ngom Keïta. Audité ñoom añ ak génne mbootu ñi doon sàcc Sénégal ñëpp. Ah, ñu bëgg a fexeel mu ñibbi si waat, mi ngi nii. Monsieur Kébé, présente-toi.
Non, man maay Papa Ibra Kébé. Dëkk Touba. Juddoo Saloum. Jàngee Abdoulaye Niass, si Kaolack laa jàngee. Jàngee fële Strasbourg ci fa laa jàngee, fa laa defee sama master 1. Ensuite ma dem Lille def fa ñaari master. Ñëw Paris Dauphine def sama master 2 recherche ak doctorat. Liggéey naa EDF pendant 6 ans. Ensuite ma ñëw nekk professeur ay fii dans les universités depuis 2004. Waaw, 2014 ma demoon wuy ji Sénégal ngir rek askan wi ñu bokk war ko defal réew mi, war leen jàppale ci kulu fànn ci tim amuñu lu Sénégal, Sénégal lañuy bàkkoo daal. Ci tim dara lépp lu ñu ci waxatim ñun suñu tëraay bàmmeel moo ci xalaat daal, lu am la ci lu nekk la tim. Waaw, loolu la man jàppal, amul kenn ku di jàppal benn xaar ma yàlla. Ndax tim noo xam ni yàgg-yàgg ci suuf la ñuy mujj daal. Mais tim amul ay parparloo ay kii di amu ci. Waaw, dëgg dëgg moo neex yàlla ci lépp ci en matière de délinquance financière bi ci nekk mooy lépp loo xam ne tim génne nañ ko ci. Ci ay fànn yu leer a leer ci lañ ko teg daal, mais amul leneen loo xam nekk na ci beneen dul fànn yooyu daal. Loolu la. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Ñaan tamit yàlla dafa leen jàmm, defal ko askan yëpp. Sàmm leen, sàmm njaboot bi, sàmm askan yi, dafa leen wér ak wérle, dafa leen tawfeex sa dakk te musal leen ci yëpp cat, musal leen ci yëpp làmmiñ, musal leen ci yëpp balaa, musal leen ci yëpp seytaane, musal leen ci yëpp pexe noonu, te nangu leen seen jaamu yàlla yëpp, jégal leen seen bàkkaar yëpp ci li ngeen bëgg yéen a xam, yàlla na ko yàlla defal, defal leen ko fa ngeen ko bëggee ak ngeen ko bëggee. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh.
Amin, amin, amin.
Jërëjëf.
Jarul ñu lay laaj li lay tax a dellusiwaat. Ah, parce que boobu tout le monde a compris. Pape Alé Niang wax na ko si livre am, wax na ko si directam boobu, yónnee nga ma quelques liens. Je voulais juste dire à certains amis que li ancien premier ministre wax naan kii tubaab la, xam nga ne kii du tubaab. Waaw.
Non.
Kii jógee Touba.
Man Sénégal.
Ñaareel ah. Waaw, nekk Saloum Saloum, man may Bawol Bawol. Ah, ñu jël ko traité ko de tubaab. Donc voilà. Christian, maa ngi lay woo, néew naa la yow bu ñëwee naa la ko paas, maa lay woo. Allez, juste.